Ki nga bëgg si kaw lal bi ngay laalanteeg yow ki nga xam ne moom danga ko bëgg. Non, yow boobu laalante lu ne la. Oh, sama doom baay, yaa ngi may baatale lu am jom. Amina Sonko, sama doom baay boobu, merci beaucoup. Lu neex a ngi noonu, lu am jom a ngi noonu. Barki Alxuraan karim, man yenn saa bu ma jigéen ñëwee fii di expliquer nobbu ma sama borom kër, waaye maa ngi lii, maa ngi non, ça me ronge le cœur, je te jure. Ma xalaat man bu sama jëkkër bu ma tiimee, bu ma koy xool déjà, mbëggeel gi may sentir envers moom, bu ma tiimee soq gi beneen affaire la. Ma xalaat yow bu boo nobul nit ki, boo nobul ku góor ki, ku góor ki tiim la di la soq, wala yow noboo ku jigéen ki nga tiim ku jigéen ki. Moo tax yenn saa yi ma naan leen ji góor a ngi seqanteeg yow, góor tëddee na la ba daanu te xoolal gisu la sax ci lal bi. Góor tëddee na la nga yóbbu, xolal mu lay soq nga koy yóbbu fu kawe, foog ne yow xolal xoolu la sax. Yow sa jëmm bi nga tëdd noonu, keneen a fa tëdd à ta place, fekk mu ngi jënneer keneen. Gis nga daanu boobu mu daanu noonu pour yow xoolu la sax, sa aana la de, sa yaram la de, waaye ku jigéen ki ci boppam la doon tëddal. Ku jigéen ki la sa borom kër doon tëddal. Malheureusement, ma chérie, man nag samay dëgg duma ko làq-làqal, ça fait mal, mais lii moo am. Waa ji pour mu mën a daanu, pour mu mën a am lu ko neex, pour mu mën a koddal sax, il faut que mu jël xale bu jigéen ba la ñëw teg ko ci yow pour mu mën a jàpp neex-neex.
Maa ngi ci loolu sax, dëgg la, dama koy dëggal parce que man ba ma gisee ci message yi bu koy wax, mu naan ko quel que soit le temps ak quel que soit sacrifice bi ma mën a def, dinaa récupérer sama li ma bopp li may jox neex neex, dinaa ko récupérer.
Moom loolu la la wax?
Ah.
Loolu la la wax?
Déedéet, nee naa la damay jël téléphone am di lire message yi bu doon envoyé.
Loolu la bind gel ba?
Loolu lépp te xoolal bay ba si gel baa ngi fii si live bi sax ba tey bi commenté.
Gel baa ngi ci live bi fii.
Billaay bay ba si biir si live bi sax ba tey bi commenté, moo tax ma dinaa dugg ba woote. Man instant yi nangu naa sa bay ko ak sama jëkkër, garaawul, mais man damaa bëgg divorce, mais xamul nu may def. Ñëpp nee nañ ma boo génnee ci sëy bi lii lii, mais mënuma continuer à 3 mois bay ba ci, imagine toi, 3 mois muy def lii. Moom nekkuñu même endroit, mais xam naa ni buy ñëw Sénégal dina gis xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi instant yi mi ngi koy ñàkkal keesa et tout, mais xam naa ni yàgg-yàgg dina ñëwaat parce que ñoom ñaar yàgg nañ.
Wuy ma, balaa ñuy sori, gel bi bu dee yaa ngi ci live bi, duggal, dégg nga? Xaa ma gën a defaraat sama musóor si. Bu dee yaa ngi ci live bi, duggal, dégg nga? Nga ñëw nga yow tamit nga nettali, parce que dañoo bëgg a déglu sa version tamit, dégg nga? Ndeysaan. Wuy ma, ma chérie, léegi yow ñaata temps mariage nga am ni? Ii, fàtte naa sama alliance.
3 mois bay bi si 3 mois, février la.
3 mois de mariage nii rek nga mel ni ko am 10 ans. Léegi yow loo décidé def yow?
Bay bi si man damaa bëgg divorce parce que xam naa ni kii bëgguma ba, mais ñëpp nee nañ ba su ma génnee ci sëy ba dinaa may sama doomu baay ak ñeneen ñi lañ doon wax ni kii du yàgg ci sëy bi.
Voilà, man li may rey a ngi nii, li mu wax léegi nii, man lii moo may rey. Ay bu ma génnee ci sëy beeg nit ñi li ñuy wax ak sama waajur yi li ñuy wax, bu doon sa famille koy wax sax nga ne waaw, sama famille sax bu ñu waxee dégluwuma loolu, waxuma laa waxu nit ñi. Yow sëy bi man maa ngi ciy dund lu dara jarul, ñu ngi ma cay wal ba ma mokk, ma dañ maa dërë dër ba ma mel ni mbott bu camion fiir ci tali. Kenn xamul lu may nirool, ndax kenn xamatul lu may nirool. 3 mois de mariage ma mel ni ku def. Yow boo fa defee un an mbaa duñ la suuli ji yow, mbaa nga goitre ba sa bulax gi di génn. Lii lan la? Ah non, ma chérie nag, yow tamit sa yaay moom la yaayam ma la dugaloon ci sëy bi, demal nga waxtaan ak moom, yaayam jooju, parce que lii yëpp moom la. Ah, xale bu góor bi deful dara de, xale bu góor bi deful dara. Wax dëgg Yàlla, yaayam a ko tooñ. Yaay yi moom, yéen moom Yàlla yàqamti. Bon, pas yaay yëpp, xaar sama balaa yaay yi di ma attaqué fii. Man mag yi moom dama leen a xaw a durus. Yaay yi bu leen ma attaqué, yaay yii di def lii laay waxal. Waaw kay, ku ci gis sa bopp nag, kon lii ngay def. Ma chérie, bu dee danga ci bëgg a génn, génnal.
Bu dee danga ci bëgg a toog muñ, continuer nga toog nga muñ. Yow yaa xam loo mën a muñ ak loo munta muñ, ma chérie. Man duma la génnloo sa sëy parce que li ngay dund yow yaa ko xam.
Waaye mais si man kay, man sëy bi du ma si toog parce que 3 mois rek waa ji mi ngi def yi, bu ñu yàggee moom xam naa ni day gën a métti.
Ah, mu ngi noonu de. En tout cas courage ma chérie, ñun de andil ñu suite bi ñu xam ba xam lu ci xew, dégg nga. Mais xoolal, waxtaanal ak sa yaay ba pare avant ngay def quoi que ce soit.
Sama yaay kay may bési wax naa boobu, nee naa ko dama ciy génn boobu.
Mu ne la lan?
Man xam naa ne tôt ou tard ah.
Lan la la wax?
Moom boobu may wax rek naan ma ay boo ci génnee dinañu wax ni naroo woo toog ci sëy bi ba pare yàggul yooyu noonu.
Bettu ma, yaay yi ñoom seen bopp rek la ñuy sobe. Xadi Dambal sama waa ji, gisuma la, ana nga? Ma chérie, dama ne gis nga sa yaay, xamal ne sëyul. Li ngay dund nii sa yaay dund ko. Sëyul ak waa ji, waa ji defu ko yii mu lay def nii. Lii day ñoñatal xol, lii nag moo mën a andi feebar yu bon yi, feebar yu garaaw yooyu, ay ñoom ñooñu yooyu nga xam ne dalay tere lekk, tere la naan, parce que lii day des sa baat bi. Merci Amina Sonko, sama doom ba, sama doom baay, day des sa baat bi fii. Te moytuma loo xamante ne yaa ngi koy encaissé. Encaissé dafa métti, encaissé, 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 bu yàggee da ngay génnee. Te lii nii, lii dafa métti de. Biir néeg bi rek mu leen na ne sama jëkkër ji mu may soq, waaye soqu ma, keneen lay soq. Sama jëmm moo fi nekk waaye keneen a nekk sama place. Lu méttee ngi noonu. Loolu moom dee dem safaraama ko gënal.
Billaay, ba pare ba ci xoolal korité bi sax laa la wax, ñun ñëpp photo ñu yónnee ko, mais dafay bloqué xale bu jigéen pour mu bañ a gis ni mi ngi may eset. Xam nga ni kon kooku faalew ma.
Oui ma chérie, defal li ma la wax, dégg nga? Demal nga waxtaan ak sa njegenaay. Bu dee danga ci décider génn, nga génn ci. Bu dee da nga décider toog nag, c'est à toi de voir, ma chérie, dégg nga? Parce que lii moom da ngay gën a expliquer, man sama xol bi di gën a dagg, alors que mënuma ci dara. Lan laa ci mën? Waa ji deful dara, yow defoo dara. Waajuru waa ji ci boppam moo leen tooñ. Yow sa waajur deful dara, yaayu waa ji moo tëgg lépp. Te moom moo ngi nii di dund óolalaam, yéen ngeen nekk, yow nga nekk ci tooxi doona. Forcé na la ba doom ji takk la, takk naa la waaye bëgguma la. Lu méttee ngi noonu. Takk naa la, maa ngi lay soq et tout, waaye nobuma la, nobuma la, te du yàgg ba ma nob la. Sama xel mi saa yu ma nekkee ak yow ci kële lay ne. Te bu yàggee mbañeel day dugg, ah. Bu yàggee waa ji dina la def yu soxor yoo xamante ne yow doo comprendre sa waa. Ba pare boo demee ba ëmb ci yow lay wax lii, boo demee ba ëmb ci ba doom judd ci, foo koy waxee te? Arrêtez les pots cassés, arrêtez les pots cassés balaa doom di ci juddu, ma chérie. Allo?
Allo, Bestie.
Oui.
Noo def?
Ça va et toi?
Ça va. Bestie, sa élément la, yow rek lay topp.
Waaw.
Dama soxla woon conseil.
Waa, lu xew?
Dama bëggoon a xam, comme par exemple soo amee njëkk bi hypocrite moom, nooy comporté wu ak moom? C'est-à-dire koo xamante ne si da lay wax ne que daf la bëgg, alors que au fond elle t'apprécie pas vraiment. Parce que dama gis ay discussion moom ak sama jëkkër, ñooy def appel vidéo à trois, moom ak beneen xale bu jigéen, affaire yooyu noonu. Après nag mu am lu ma metti, te après te moom dafay wane ne que dafa bëgg, dafay jàppale waa quand même maa fi nekk quoi, alors que au fond nag te du dëgg. Léegi naa bëgg xam ba xam dama ko war a wan ne ko xam naa li ngay def, wala ma faire genre continuer comme moom damay wane dafa bëgg ma, te ma wan ne ko maa la gën a bëgg, su ma amee ma defal ko, su ma amul ma toog, mais di ko wan ne ko dama la bëgg daal, wala ma wan ne ko carrément xam naa li may def. Ma soxla woon say conseil nag.
Ma chérie, Gis nga nit ku hypocrite, danga koy wan ne yaa ko gën a hypocrite aller retour.
Ah.
Man boo ñëwee envers man nga jaay ma les hypocrites, dama lay won ne ba man ba may hypocrite yow boobu juddoogoo, amaanaam ña la jur sax juddooguñu. Barki rasulillah, man noo ñëwee ci man noonu laa lay accueillir. Boo ñëwee hypocrisie, hypocrisiement parlant, eh yow tamit loo ma siiñ benn siiñ naa la ko téeméer, loo ma wax benn delloo naa la ko téeméer. Waaw, ba Yàlla di def lu muy def rek. Hypocrite moom hypocrite rek.
Te ñun sénégalais kenn duñ jàngal hypocrisie. Yow luy loolu? Ma ne ko hypocrisie rek, ñun sénégalais kenn duñu ko jàngal. Ñoo ko mën kay. Ma ne ko ñoo ko mën kay. Luy loolu? Lu am jom njëkke la.
Kon waaw.
Ma chérie.
Sama belle-sœur, sama belle-sœur la, waaw.
Mu ne?
Ma ne waa, sama belle-sœur la, sama njëkk la.
Sa njëkke la, moom laa lay wax. Takku la, takkaalew la, du sax sa goro. Même bu doon sa goro la, bu hypocrite nga gën koo hypocrite, parce que loolooy tax jàmm yàgg Casamance. Kay, gis nga dëkk bi, boo nee yow à chaque fois foog nga gore gore rek, doo mën a dëkk ak kenn, surtout sénégalais. Non, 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 doo mën a dëkk ak ñoom, ma chérie. Sëyu sénégalais moo gën a métti loo gis. Chaque jour ma wax ko fii, ñun suñu sëy foog nga dem def formation nga doogay mën sëy ba dee ci sëy bi. Sinon doo sëyu sénégalais rek nga gis ku sëy ba dee ci sëy bi, dund na loo xam ne du ko mës a nettali mbindeef. Ku sëy ak sénégalais, sénégalais bu safaanu laa la wax de, waxuma la ko ku baax moom, ñëpp a bëgg a sëy, ñëpp a ko bëgg a sëyal ba bés bu ñu Yàlla di jël. Ku baax ñëpp a ko bëgg. Waaye yow nga sëy góor gu safaanu, famille ku góor ku safaanu, góor gi yenn saay mun na baax sax, famille am safaanu.
Moom day nekk di lay wan naa la ko da laa bëgg, yaa fi nekk ba am aw jour ma dégg ma naan ko.
Ma chérie, ma ne la, dama ne la.
Sama cousine.
Dama ne la.
Nga jëlaat ko di wax loolu, di wax genre ay soo ñëwee nga doxalaat ko pour genre.
Merci User, neen da ngay foo comme ñoom. Merci. Boo ci bëggee génn, foog nga foo comme ñoom. Boo foowul doo ci génn, parce que xoolal, yow la ñuy tooñ de, waaye yow la ñuy jàppee ku bon ki. Xam nga sénégalais xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Sénégalais boo fayoo, surtout fayu yu métti yooyu, dañ lay tooñ sax nga fayu fayu bu métti, ñëpp dal sa kaw ne la waroo woon réagir. Waaye bañ lay tooñ, pourtant ñoom ñëpp a ngi ci teg seen bët yi de. Bañ lay tooñ, ñëpp a ngi teg seen bët di xool ne ñu ngi lay tooñ. Waaye boo fayoo fayu yu dal yooyu rek, ñëpp ñëw dal sa kaw ne yow yaa tooñ. Belle famille aussi c'est pareil. Da ngeen di dëkk benn, surtout këru gëb gëb la yooyu, këru village yooyu nga xam ne ñëpp a nga ca kër ga, kenn kenn jëlul sa jabar beru. Ña jigéen ña sëy sax, seen jëkkër yi ñoo sëy si. Xanaa foofu gëb la. Waaw, jigéen ñi génnuñu de, jigéen ñi góor ñi ñëpp seeni ñii seen jëkkër daa ñëw, ñii seen jabar ñëw. Ñoom daal kër gi moom kenn du génn sëyi. Yow daal ci biti, ñi ci biti rek ñooy dugg si, waaye kenn du génn dem. Kër googu nga bëgg faa nekk ne yow da ngay jaay les sincères, du dem, doo fa toog de.
Te ñoom dañoo divorcé ba toog noonu.
Mu ngi noonu nag.
Te mujj di ci sëy.
Ñii di divorcé, ñeneen ñi kenn bëggu leen, kenn takku leen. Waaw kay, mu ngi noonu nag. Kii nee na naafeq mooy tax nga génn si. Effectivement, nee na génn si sa pat pat. Dama ne ma chérie, gis nga boo hypocriteul de, bu dee sëy bii danga cee bëgg a génn, kon bul hypocrite. Voilà, xamal lu ma la waxul nag, dégg nga.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, de rien ma chérie. En tout cas courage, parce que soxla nga ko. Genre doomaraam yi moom boo nekkee ñoom.
Billaay billaay.
Waa Xadi Dambal, gisuma la nag, xanaa bëggoo ñëw def sa pub. Ma ne ko Xadi Dambal sama doom yaay, tey moom robe, benn robe bu ma Xadi Dambal, benn tissu bu ma Xadi Dambal may, moom laa naroon sol. Waaye robe ba abi xaw ma yaa ngi fi ou pas, sama rakk ji, xanaa essayé robe bi. Robe bi de xat gi mu xat, dama ko sol nooyi sax mënuma ko woon def, fermeture bi mënul tëju. Sew naa nag, waaye kii xanaa daa foog ne nag tamit ah squelette lay ñawal. Ah, sew naa nag, mais robe bi dafa sew torop, sew na torop. Waaye wax ma leen loolu de, ma duul leen benn duul. Sama yaay ki yéegal Xadi Dambal, sama yaay Xadi Dambal, dégguma la de parce que micro bi laa branché. Xaaral, xaaral ma duul ba pare. Sama yaay daf ma woo démba. Yaay nag maa ngi lay duulal chaque jour, mu ne ma bàyyi di ma fenal, dama lay duulal duul bu ndaw rek. Sama yaay dañ doon waxtaan démba, xaw ma barki, non barki démba. Ma ne ko mu ne ma sa xarit bi ndeysaan dafa baax. Saa yu ma wooyee loolu la may wax, Xadi Dambal ne ma dafa baax. Mu ne ma Xadi, mu ne ma dafa baax, keroog rek yóndee na ma sungufu neb neb ak xaw ma lan la wax ne la ko yóndee. Ma ne ko Xadi Dambal de yooyu lay def. Ma ne ko mayee rek la mën, moom jaayam bii dina ko mayee ba du ci am bénéfice. Waaye keroog dama ree bay jooy. Sama yaay di Xadi rek laa ko wax de, mais deuxième fois bi bañ doon wax dama mu ne ma ay kooku kay dafa baax. Mu ne ma nga ne nan la tudd? Ma ne ko Xadi Siise la tudd, waaye Xadi Dambal lañ koy wax. Mooy Xoola, sama yaay dafa choqué wu ba, dafa choqué wu ba, xoolal, sama yaay toog na 5 secondes yoo xam ne bilaay waxul, barki alxuraan, ñaangul ba léegi. Xoolal, dafa choqué wu. Après mu ne ma: "Ah, xaaral, xam naa haut-parleur bi tax dégguma la." Mu ne ma: "Loo wax?" Ma ne ko: "Xam naa ne choqué na la nag." Ma ne ko: "Xadi Dambal de la tuddee boppam." Xoolal, sama yaay daa sànni téléphone bi. Sama yaay dafa ree. Xoolal, man ni sama bopp dama ànd ak moom ñii ree. Mu ne ma: "Waaye loolu mooy lan?" Ma ne ko: "Garabu dambal." Mu ne ma: "Ba ma juddoo," mu ne ma, "ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi musuma dégg li." Ma ne ko man mi première fois ba ma ko déggee, ah, xawoon naa am kersa pour wax ko de. Ma ne ko: "Xadi Dambal de la tudd." Mu ne ma: "Nit nan la mën a tuddee boppam nii?" Ma ne ko: "Ah, garab yooyu lay jaay." Mu ne ma: "Garabu lan?" Sama yaay daa xaw a am kersa côté biir néeg bi. Xadi.
Damaa ree bay bëgg a damaa ree bay
Ma chérie, xaaral, xaaral ma wax ak Xadi Dambal, après ñu wax. Baal ma rek, bul coupé, dégg nga? Xaaral.
Damaa ree ba damaa ree bay raam.
Sama yaay de démb keroog xaw ngaa wàccee tension bi.
Billaay, ree naa ba sonn. Ziar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Dellu ziar, ma chérie, ça va, alhamdulilah.
Ah, sañse bi rafet na, lalati naa la.
Sa tissu bi da laa naroon sol, waaye xat gi mu xat moo tax. Incha Allah beneen yoon dinaa sol. Am na yeneen ñaar yoo xam ne dinaa ko kii, beneen bi ma defal.
Lii daa Jongo ma rek, macha Allah. Nuyu naa la bu baax, di la wax àjjuma bu baax rek, yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari. Waaw, sa yaay moom, macha Allah, mama bu baax la, mama bu gentil la. Waaw, mama boo xam ne dafa jël doomu jàmbur ak doomam mu yemale ko, te loolu moo tax ñu naan yaay yaayu seex la daal. Ku ñëw mu uuf la, ku ñëw mu boot la, macha Allah. Mu doon ne déedéet, du ma wax ak Xadi affaire, mais deful loolu. Gudd fan daal laa koy ñaanal ak wér, ak yow tamit ma la koy ñaanal. Nee na ñay doo ko ñaanal mu ngande, danga koy ñaanal gudd fan. Te sama carrière bu yeggee fii, ginnaaw Yàlla, lépp yow la. Maay béssi yàgg naa dem ci ay live di publicité fu ne ñu xam ma fa, mais yow yaa ñëw indi Xadi international, ñëpp xam ko. Réew mi léegi boo ne Xadi, ku xalaat garabu góor rek sa xel danaa yar si Xadi Dambal. Kon nag macha Allah, ñu ñaan c'est comment ku santul nit doo sant Yàlla. Moo tax man moom du ma jug si di la sant. Sama kóllëre démbul maak yow ba tey jii may wax ak yow, dara ñaaw te day gën a rafet.
Jërëjëf. Waa tey loo ñu andi?
Waa tey boobu moom si xeet googu rek yaa ma gën a xam. Am na bu bees bu ñëw, arrivage bu bees si xeet googu noonu.
Waa Ayta Wan ñu. Wuy
Maman ah.
Ma ne ko waa Ayta wan ñu.
Waa d'accord. Léegi kon xaar ma yéeg ma wan leen ko. Wala ma bàyyi ba fin live bi rek bés bi.
Ah, fin live bi nit ñi dañuy wàcc dem de.
Waa loolu la de, waa loolu la de. Xanaa ma kii ko rek, ma wax leen ko rek, ndax damay bañ a yëg wif bi dagg.
Ok, waa am problème.
Wala yéen daal ñi soxla rek, boo leen demee sama biir page, parce que bëgguma jël taawam tamit, wax dëgg Yàlla, ñu naan addunaay xel jamonoy bët. Day liggéey moom tey, bëgguma jël taawam. Ku dem sama page daal, numéro baa ngi fa. Góor ñi nga xam ne yaa ma gën a xam dañoo faible, néew kàttan, seen awra di dellu di nooy, yooyu yëpp boo leen ma woowee daal, incha Allahu rabbi, bu kenn woowiti bés ci naan ko sama jëkkër dafa gaaw a kii noonu, yaa ma gën a xam. Dafa gaaw a tuur ndox mi daal, walla waaw, bu ko kenn woowati di wax loo tama nekk fi. Instant bi nag mu ngi si promo, yomb na, seerul, efficace na te bio naturel la. Nekkul loo xam ne dañ koy def ci bouteille, nekkul loo xam ne dama koy def ci sirop, nekkul loo xam ne pompe la, yépp naturel la. Ak jigéen ñi nga xam ne seen aanay maanaam dafay yaatu, du ñu tooy, dañuy bëgg am plaisir, du ñu am plaisir, yooyu yëpp dama koy jaay avec cosaan naturel. Man ci àll bi laay dem, ku dem sama page bi ma gis maak sareet yi, mbaak maam yi, maak lépp, macha Allah. En tout cas daal bés si kontaan naa. Après naa dugal sama numéro bi si suuf comme ñu ko soxla rek. Yaa ma gën a xam, ñi defoon na woon fa woon. Mais dunda loo dund nag doyul de, sa dund am na njariñ. Nekkul ki anniversaire rek lañ koy waxal, ndax fu loo fi nekk rek population bi di gën a am contentement ci yow. Kon longue vie bis bi.
Merci.
Jaajëf.
Merci Khady Dambal, beneen yoon dina ñëw mu taal caméra am. Nee na day bañ a def ci kaw wuntu bi la le. Jërëjëf sama xarit. Nu ñu koy waxatee, affaire yaa ngi noonu. Waa léegi lu tax lii dañul? Pourquoi lii dañul? Sarab xoonu TikTok bii rek.
Waa lii pourquoi dañu ñàkk a xam li mu non, ñàkk a xam moo métti. Non ba aha, c'est bon, ma ne ko c'est bon. Yow mii ci kii bi, jéggal ma. Xadi Dambal nag, dégg ngeen li mu leen wax, koo xam ne danga gaaw a daanu, nee na même borom aana yu yaatu yi sax am na seeni garab. Ba pare moom ci affaire mbiru faju olof kii bi, garab yu naturel, ay reen ak yooyu, moom yooyu ay garabu dambal yooyu, garabu cosaan yi daal, moom ci yooyu la delluwaat. Du benn médicament bu mu la jox pour nga naan, yaa ngi comprendre? Te nag suñuy cosaan nag, maam yee ko fi bàyyi, kon nag moom ci loolu lay yëngu. Bu dee yow dal na la, waa produit yu bio, merci Canva, mu ngi noonu. Bu dee yow loolu dal na la ci sutura, demal ci TikTok am. Boo tappee Xadi Dambal rek, moom dina la jox TikTok am. Mu ngi nii, sama photo profil bi moom la def. Nga dem nga envoyé ko message ci sutura wala nga woo ko téléphone ci numéro am. Macha Allah, mu yóndee la say bagage, day livré ba extérieur. Yow yaa xool rek foo mënti nekk ci àdduna bi. Yow ama sa GP rek te nga mën koo fay, c'est tout. Mu yóndee la ay mbir yu baax, nga mën a dem am ci loo ca def. Gaaw a daanu ci boppam moo fi war a gaaw jeex, parce que mun nañ leen cee xët ba seen dënn yi rëcc. Gaaw a daanu, pourquoi? Sa morom yëpp di yàgg, yow ngay daanu, gaaw a daanu, pourquoi? Allo ma chérie, jéggal ma de, maay jéggal waa.
Amul problème. Dama doon wax naan léegi ba xam soo amee teraanga ma defal ko wala jiw ko jóge damay doog a waree yow.
Yow luy sa kaaba sax?
Maa doon wax naan sama jëkkër bi dafa hypocrite.
Boo amee teral ko, teral bi daal bu mu bëri, parce que bu ruiné si sa bopp, bu ruiné sa bopp ci koo xamante ne yëgu la, faalew la. Man moom xalaatuma ko sax. Man fu may dugal sama xaalis day fekk nit kooku may jox sama xaalis day fekk mu yëg ma. Waaye yow yëgoo ma, faale woo ma, ah may ñëw di la jox nag, déedéet, du ma dinaa la jox de, mais du bëri.
Pour la forme.
Waaw kay, alors que bu ma kontaanee si yow, waaw, yow bu fekkoon njëkkee bu baax nga, kon man dinaa ruiner, dinaa sax amee ay bor pour teral la. Xanaa du kon maa mën a teralaate. Waaye comme dangaa bon kay, nañ toog rek di xoolan, di jouer les hypocrites rek ba bis bu lu Yàlla def ñu xam ne mooy loolu. Jartas xeer. Merci beaucoup, ma chérie.
Tu es toute belle, tu es toute belle.
Merci, c'est gentil. Merci, ma chérie.
Merci.
Bisous, courage, courage, parce que soxla nga ko ci sa doomaraam jooju, soxla na ko. Yenn njëkk yi boo ko amee, foog ngay am courage pour mën koo dëkk. E jaataas jaataas nag, gënoon naa ñam sa loxo nag, dangaa raaroon nag. Merci beaucoup Diatas, ma chérie, merci, des cœurs sur toi. Allo, oui.
Allô, Nia, ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Ok, mercredi maa la woowoon di la expliquer sama situation sama mère xamee bi. Xam nga dañ ma conseillé woon ma dem wax ak moom.
Ok Diatas, waaw.
Finalement dem naa wax ak moom, mais ça s'est très mal passé te j'ai changé d'avis.
J'ai pas compris. Merci Diatas. Kan nga waroon waxal?
Xam nga dañ ma conseillé woon ne ma woo sama meilleur ami bi wala ma gis ko wax ak moom.
Waa, doo résumé cas bi? Man comprendre ma li ngay wax nii de, xarit.
Ah, comment alors? Ma bi si ma ne mercredi maa la woowoon ne la que sama jëkkëru xarit bi dama amoon ay ambiguïté ak moom, alors que sama xarit bi def nañ depuis le collège que je.
Ah waaw, jarul ngay wax plus. Waa, je m'en rappelle, waa.
Waaw, léegi nag maa bi si xam nga dañ ma conseillé woon ma dem wax ak moom.
Waaw.
Léegi si jour bi noonu maa ngi si ma dem woo ko, mu ne ma nii de dama liggéeyi, mais d'accord, ba mu wax ak man normalement ba ci waxtaan et tout, mu ne ma bàyyi ba suba nga ñëw si kër bi nañ ko vu que duma nekk kër ga.
Waaw.
Maa ngi si man daal ma xëy ko da ma sangu si yoon bi, tiit naa sax, ma ne ah grawul, moom bu ma ko expliqué xam naa dina def quelque temps ñu jubóo. Maa ngi si ma dem fekk fa d'abord ñetti ñoo xam ne man neexawuma ak ñoom et tout, ndax dañ ma bañ et tout. Maa ngi si nekkite ñoom guet-apens la. Maa ngi si allo.
Maa ngi lay dégg de, waaw.
Xoolal, maa ngi si ma ne mu ne ma ne ko mën naa wax ak yow et tout, dama war a dem yooyu, ndax boobu maa ngi si tiit naa.
Ah.
Ñi ma fa fekk.
Yaaye, waaw.
Ma expliqué ko ne ko man de dama la bëggoon avouer benn affaire par rapport rek ak sa jëkkër et tout rek. My bestie ma commencé reetaan, jug rek, my bestie mbéj ba.
Ku la mbéj yow?
Sama xarit bi ma la doon wax, my bestie. Wala bi my bestie li ma deful dañ koo fàtte. Xoolal, my bestie daf ma toroxal te man dama ko jàppee woon sama xarit. My bestie, yow ba may wax ak yow sax depuis le début, my bestie, maa la doon wax que ni dama regretté lu ma def te loolu rafetloo ma ko ba ma ne la jëkkëram bi man duma amati benn sax wax ak moom, my bestie.
Waaw.
Wala devant ñooñu xam ne xam na ne neexoo ak ñoom te moom xam na lu tax ñu toroxal ma. My bestie, sama puce, sama téléphone, lépp la toj. My bestie, li ma deful dañ koo fàtte, my bestie.
Te yow waxagoo sax lu xew.
Te my bestie ndekete moom depuis le début xamoon na lépp, au lieu bu ñëw wax ak man, my bestie, mu dem wax ko ñëpp, wax ko ñëpp ba mu saf man. Lu ma ko waxoon sax, my bestie, sama vie privée bàyyiwul dara, ñëpp la ko wax, my bestie. Ndekete ñoom depuis le début xamoon nañ ko, moo tax ba ma ne ko ba xam góor ma ñëw, mu ne ma déedéet, bàyyi ba suba. My bestie, loolu sax man du lu ma lay laaj. My bestie, vu que li ma def dafa metti, sama pneu oto yëpp la toj. My bestie, def ma lu toroxal man ba may génn sama yére yi dafa xotteeku lépp, ma jël taxi ba borom taxi man bi sax, my bestie, ni ma naan yow soxna si foo jógee, lan moo la dal? My bestie toroxal ma comme te man dama ko jàppee comme une sœur, jàppee ma ko sax xarit, my bestie. Léegi nag, my bestie, dama la bëggoon laaj conseil parce que si guddi gi man maa woo jëkkëram ne ko expliqué ko situation bi ni mu ne ko comment ne demee na nii. Léegi man appartement bi yëpp delloo naa la ko, man yow plus de problème. Mu ne ma non, mënoo def loolu, commencé ne ma composé waat ma affaire mariage bi. My bestie, ma te comme sama kër tante bi laa ne, ma ne ko non non et tout. Sama mu woowaat sama tante bi si suuf ñëw wax, sama tante bi ñëw ne ma comme wax na la affaire mariage te toroxal na la ne nangul. My bestie, loolu nag laa la bëggoon wax parce que man d'un côté my bestie damaa bëgg a nangu.
Nangul ma chérie, waaye mbaa pare nga rek pour defante?
Pare naa, my bestie, parce que man am naa jikko saay saay di, my bestie, mais moom mësuma koo wan, mësuma koo wan. Mais comme demee na nii, merci beaucoup. Loolu xam naa ndax man ragaluma wujje ak moom, ragaluma ko de, mais dama doon am sax lu ma si seet, mais moom seetu si dara. Moo tax my bestie man dootuma si seetati dara. Moo tax ma bëggoon la rek laaj sa conseil, nga wax ba loo si xalaat, parce que man fi mu ne nii moom pare naa wax dëgg Yàlla pour sëy ak moom.
Bu la waa ji bëggee takk sa sëyal ko, ma chérie, parce que wax dëgg Yàlla, gis nga, c'est vrai que def nga erreur, loolu moom on n'en disconvient même pas. Def nga erreur monumentale parce que waroo woon. Bon, loolu wax nañ ko, duma ci jaaraat parce que franchement après day ridicule sax wax ji may wax nii. Mais gis nga, ma chérie, wax dëgg Yàlla, elle avait pas à te traiter comme ça. Waxuma la ak nag muy woo ay copinam ñu jàpp la fa, sot la, dóor la. Moom bu wóolu woon boppam, moom dong mooy dem. Lu muy andi ay kii, lu muy ànd ak gang looy ànd ak gang. Mais wóolu nga sa bopp, bëgg nga xeex, mais sa xarit bi comme moom nga bëgg a xeexal, bàyyi ko bu ñëwee ngeen songoo, ku mën sa morom ñuusante wala boog. Waaye bul woo sa gang ba pare ñëw taxaw pour lan?
Te may bis moo la gën a xam ne dama rancunière. Moo tax ba ma woowee jëkkër gi expliqué ko, mu ne dafay ñëw comme sama kër tata. Xam nga dama ne du ma dem sax kër gi comme sama kër tata. Ba mu ba ñëwee aussi, man aussi ma simele foofu la toog may bis ba ay 2 heures du matin, ma téye ko fa di simele, di def mel ni kuy asphyxier lu ne, may bis.
Kan la, waa ji?
Waaw.
Yëg na ne jabar jee la dóor ak ay xaritam.
Man maa ko wax. Ba mu ñëwee nag ne xaaral ma ñëw kër ga, may bis may def samay semblant ba 3 heures du matin presque mi ngi woon ci kër ga.
Léegi lan la wax moom waa ji?
Mu ne ma que moom li mu def faru koo def, moom mi ngi may demandé le divorce, na ñëw rek ma may ko ko ba pare. Yëpp waa ji nee na que dimanche dafa bëgg a ñëw dem suñu kër ñaan ma. Mais tamit maa bi si waxoon naa la sama situation sama yaay, moo tax pour le moment ma ko wax ne kii sama jëkkëru xarit bi la.
Ma chérie, sa jëkkër xarit la, waaye comme décidé nga ne dangay dugg ci mariage bi, ma chérie, sa yaay soxlawul sax nga naan ko kii sama jëkkëru xarit la. Bu ay xarit gi jóbee boobaa mun nga ko ko wax, fekk sëy bi am na ba pare. Mais man li ma lay wax mooy waa ji, yéen ñaar moom na fexe rek ba bu mu leen boole même kër.
Non, nee na duñu boole kër. Nee na que sax bu ñu takkee sëy bu pare damay yóbbu à l'extérieur pour quelque temps pour wax ji fay ba pare ba soog a ñëwaat.
Wuy ma xarit Collé, Góor ñi dañoo mën a duul de, ñi ci bëri.
Xam naa dañoo mën a dul te man dama am ay preuve si moom, parce que bu ma la yónnee woon photo bi sax maa gis nga ne presque kii xam naa ko.
Ma chérie nag, yow xam nga ne foofu waroo fa woon du wuy ma Collé, xam nga ne foofu waroo fa woon dugg ak man. Yóndee luy li yóndee photo bi gaawal. Yow Collé, mun nañ wax ba fii boobu ba léegi maa ngi ñàppee ko fii rek. Collé bàyyi ba fin wu kaa bi mu ñëw naan ma bu ma la yóndee woon photo am. Yóndee luy loolu, yóndee.
Xaw ma woon ne bëgg nga koo gis. Ah, ma yónnee.
Damaa xamoon ne ku siiw la. Man kay ku siiwul soxlawu ma koo gis. Ku ñu xamul kay lu ma koy gisee doye. Waaye bu fekkee ku siiw la, boo ko gisee day tax ma gën a comprendre cas bi rek. Day tax cas bi bu ma ko xawoon ñàkkal xorom sax dama koy fullaal. Luy loolu yow.
Dinaa la yónnee sax sama vidéo xëy bi ma gis waaw.
Yóndeel photo bi ma xool. Yow moom cekkete nga moom ba pare yee yaa pare nag këlee dóor la, parce que bu xalaatee ne jëkkër ji sax daa teg bëtam ci yow rek, rey na la ci yow rek ay.
Maa ngi man xam naa jikko caay caay de, mais moom yëpp mosuma koo jëmale maa gis si moom.
Wuy ma, yooyu yëpp bu ko lijjee, yow envoyé photo bi rek pour le moment, après ñu doogay continuer cas bi, parce que day tax ma gën a comprendre. Fi mu ne ni dama réer ci cas bi de, man photo bi rek laay gis, parce que sinon cas bi après du ma ci mën a concentré wu. Damay xalaat kan ngay waxal daal, damay xalaat kan la, après du ma mën a concentré wu daal. Te live bi jeexagul parce que tey damaa yéex a taal. Du coup waaw, maa ngi ak yéen ba xam naa 17h30, yaa ngi ko mu ngi noonu, pareeguñu. Tey damaa yéex a taal. Ma ne ko am nañ temps. Collé, Collé, ana photo bi?
Ah, mi nga maa ngi nii di la ko yónnee maa gis vue unique nag laa koy def maa gis.
Waaye ragaluma loolu yow, ragaluma loolu. Vue unique, ragaluma loolu yow yéen.
Ma lay yónnee rek pour nga xàmme. Maa gis moo nekk à droite.
Waaw.
Ah, woon na la vidéo jabar di sama ak maanaam.
Yóndeem. Kii kala xanaa moom kenn xamu ko moom wala ku bees la.
Maa ngi si xoolal leen, après dinaa la wax looy recherche di nga ko gis.
Kii de xanaa tojul fenn de, kii moom xaw ma ko.
Ah,
Ah, ma ne ko Waa, bindal ma parce que réer naa de, réer naa de.
bindal la.
Kii moom xaw ma ko. Ramatulaay réglé dañ nga kumpa yaa kinne réglé leen mu naan du xoolu leen. Ñaareel yu dañ kumpa yi bugguma lii man. Ñaareel yu dañ kumpa rek laa bañ. Dama xamul lu tax ñaareel yi dañ kumpa. Ah non non non, seen jikko sew na torop, bugguma lii. Mu leen réglé lu aawo gis rek ñaareel, aawo lu mu ñaw lu ñaareel bëgg ko, aawo lu mu def ñaareel bëgg ko, mais réglé leen. Ah, yow mun naa xool nii rek ñaareel bi nga doon ngay ñëw fii naan ma ma xool. Yow xam nga ne doo xool ndax def ma ak ñaareel yi neen man duy joolu.
Maa ngi si yàlla.
Xaaral ma yër. Maa ko xamul xam nga man waa xaaral sama bañ a wax parce que dinañ xam kan laay waxal. Maa ko xamul waaye yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen ñëpp xam ngeen ko. Continuer, continuer. Léegi nag tu m'intéresses, gis nga fi mu ne à partir de nii nii tu m'intéresses, ma chérie.
Maa ngi si waaye tamit dama xaw a tiit benn côté, mais benn côté xam naa ni kii mënoo laa def coup de traître, ndax bu ma defee coup de traître am naa ko ba pare.
Bu la defalee?
Bu ma defee coup de traître am naa ko ba pare, ndax mooy ñaar yi nga xam ne moom dañuy wane lii dawal lii.
Cours de la.
Bu ma defee coup de traître maa ngi bis si dama nekk pour mu wax ma.
Foofu moom comprendre ma waaye zirik ko parce que loolu intéressé wu ma, ma chérie. Xam nga ne kii du como. Xam nga ne jabaram du n'importe qui. Coup de traître dégg naa ko mais xaw ma lu mu bëgg a wax foofu. Coup de traître, luy coup de traître?
Dama ne que ku góor ki bu ma defee.
Wala dafa bëgg a wax di ko jaay traître, di ko jaay ne traître la, je sais pas.
Non, dama ne ku góor ki danga wax ne mbaa du la wax, ma ne ko la bu ma waxee moom na pare rek.
Man tudduma fi war de, yow commentaire yi nga nekk di lire nii, man ba léegi tudduma fi war.
Non, yow la sànq danga ne ma mais.
Defal attention parce que góor ñi dañoo mën a fen.
Ah ok, yow it boobu ba léegi yaa ngi doogay tontu ci loolu ma waxoon noonu. Ah, mën nga topp kaa nag, yow nag mën nga defante nag si, parce que mémoire éléphant nga yor, doo fàtte dara. Xam nga luy mémoire éléphant? Mooy ñooñu nga xam ne loo leen wax ñu capté ko si mémoire éléphant. Man ba ma waxee ba léegi moom ma ci yow ku mën a defante ngay doon si, parce que kële lu mu la wax dangay bàyyi ba bu la waxee ren dangay bàyyi ba déwén nga tontu ko lu am jom si. Ma chérie, ah, wuy ma xarit, xam nga man li ma neex mooy yow xam nga fi ngay dugg. Waaw, waxuma loolu de. Waaj, xam nga question boobu foog ma laaj ko, question fatidique bi waaja. Waaw. Ah waaw, xamal lu ma la waxul waaj.
Waxa.
Ah, yaa fa egg de, ma ne ko yaa fa egg nag.
Maa ngi si boobu moom wóoraguma ndax xam nga affaire bi naruma si woon dugg ba egsi fii.
Ah, ma ne ko ah.
Mi ngi noonu maa ngi si, waaye bu ma si xamee loolu tamit naa la ko message.
Bu ma ko message de, dellu si waatal de vive voix moom. Man message yi duma ko lire, aw ma temps sax.
Waaw, baax na, maa ngi si.
Waaw kay, jërëjëf. Demal nga xooli loolu. Bàyyi leen di ma andil moitié cas. Yéen xam ngeen ne fu ma jaar lii, question bi foog ma posé ko. Yéen xam ngeen loolu, question bi il faut ma posé ko, soit nga wax ko wala ma posé ko.
Waaw, baax na, maa ngi si, merci.
Waaw, fii kay la ñuy yemale kaa bi, wàccal. Waaye waa ji, ah, fexeel rek ba baax leeg sa boppu daaju bi, na nga fexe ba baax le. Yow moom buñ la andee ci table yaa ngoone bi baax le woo, bu ma la gisatee dinaa am lu ma métti torop ci yow, dinaa am torop déception. Oh, bugguma yi, man sama xel may ñaaw. Xam nga yéen du ngeen gis, mais man damay gis. Dañ may nettali ba pare wan ma ay photo. Après bu ma la gisee sama xel day dem ci loolu daal. Xel dafa ñaaw te man sama xel bi du baaxul. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Besti, aw ma kaa nag, mais dama am problème, Besti.
Waa, lu xew?
Besti, ngalax laa bëgg. Besti, doo ma ñaanal xale yi ngalax ngir Yàlla?
Ngalax bi kañ la? Tey? Waaye wax ngeen dëgg, vendredi bi. Oh, man nag defaruma ngalax sax, te pourtant xoolal, sama yaay yónnee na ma buy bu neex Sénégal ak tigadege bu neex sax, ma wër koo Nutella ba kenn du ci bëggati dara.
Mi ngi boobu nag laa bëgg, boobu am Nutella boobu nag.
La suba ma ngalax luy lii yëpp, xaaral léegi ma ñëw xooj sama buy bi. La
Léegi waxal xale ñu may ma ngalax, dégg nga?
May bi ma naan ko may sama xarit, balaa ñu lay may kay ñu may ma, maa ko gën a yelloo.
Ñu seddoo kon, dañuy seddoo.
Non, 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 man moom je suis égo, non, wàccal, parce que duñu mën a bokk. Wàccal. Ngalax gi bokkuma kaa kenn. Ngalax moom aw ma ci sax sago. Damay ndekkee ngalax, di ko añee, di ko reeree. Billaay wallaay, yenn saay ma reer sax balaa may dem tëddi di noo def ma laal kopp ngalax. Noo damaa bëgg ngalax. Oh, Sénégal nag instant yi la ma manqué, barki rasulilaay. Ngalax yi yow, oh, am na ñoo xam ne dañ la koy ngalaxal ba mu am jom. Waaye am na ñenn ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, war ngeen xoolaat seen ngalax yi. Da ngeen di maye rek war na tax ngeen jëri ngalax yi noonu. Am na ñoo xam ne seen ngalax kenn bugg ko, barke rasulilaay. Xar yi sax boo leen ko joxoon wala nag yi duñ ko naan. E ngalax yu doy waar sax loolu nag war ngeen, loolu état bi war na cee jóg nag. Ngalax yooyu war nañ koo kaas, état bi jëlee ko fi. Am na ngalax yu yoo xam ne retrouvons-nous en bas la la cere ji di wax. E cere ji, retrouvons-nous en bas. Ñeex bi day ndoxee ndoxe ndoxe na tere bi. Yéen tam xool leen Yàlla ci li ngeen di joxe. Ah, seeni nawle lañ nag, ma ne ko ñi kay def laay wax de. Waaw kay.
Am force wax. Reetaan loo nga ma ba sama biir di metti.
Billaay, ñoo xam seen ngalax dafa doy waar. Man dama koy xool rek suur. Waaw, sama biir bii ak a gaaw a daw. Man damay xool lu may lekk, ragaluma loolu sax. Waaw kon ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, mais en vrai de vrai nag aw ma kaa, mais c'était pour te remercier ci oreille attentive bi nga ñuy jox. Parce que Àdduna dafa metti, dafa nakaree waxee.
Merci.
La dama ci rendre compte la semaine passée ba ma def avortement.
Mais pour ñu bàyyi la nga jooy rek, exprimer woo yow li ngay ressentir, duñ ko def. Ku ñëw li mu njëkk a wax: noppil, bu jooy, boo incité sax yow xanaa gëmatoo Yàlla, commencé di la te nit ki des fois day baax nga bàyyi ko mu exprimer li nekk si moom, comme ça day mën a vidéo.
Dëgg la.
Te yow moom, macha Allah, yaa ngi fi pour loolu, kenn fayu la dara. Ngay jël sa temps, ku nekk xam na Europe ni mu mel.
Kenn fayu ma, waaye bëggoon naa ngeen fay ma nag. Loolu war ngeen ko changer de gratuité bi. Est-ce que du ngeen concerté wu ngeen changer ko tamit?
Loolu yëpp.
Kenn fayu ma, waaye bëggoon naa ñu fay ma ne ko bëgg koole, bëggoon naa ñu fay ma de. Waaw, bëggoon naa ñu fay ma, kenn fayu ma de.
War nañ ci mën xool de.
Kenn fayu ma de.
Parce que la dernière fois yaa ngi doon kii le Shogun bi, maa ngi la doon bind naan la: et pour le Sénégal on fait comment? Mais xam nga.
Billaay.
Yaa ngi tëj, prêté woo si attention.
Gisuma ko woon.
Waaw, lu mu tuuti tuuti moom yow kenn du jàppale la sax, dañ la war a fay, mais d'une autre manière mooy li ngay liggéey ñu dimbali la ci vraiment.
Billaay, billaay, wallaay.
Remercier la.
Waa France de moom dañoo, man moom xam naa ne waa France moom aw ma fi fans moom, loolu moom. Ah si, am naa ñaari fans waa France, ñaari cliente France, waaye 10 clientes, cinq, naka, sept clientes, xaw ma huit, xaw ma 10 clientes yoo xam ne États-Unis. Waaw, États-Unis moom benn, Canada. Canada tamit yéen moom aw ma fa fans. Canada moom benn fans laa fa am. France moom seen nay dafa jéggi dayoo.
Après nag pour
Noonu lu am jom.
Parce que Yàlla, je sais pas, je peux pas parler pour tout le monde, mais man moom ak ñu ma la mun boole wax ko dëgg neex Yàlla, bés bu sa produit duggee Sénégal di nga xam ne.
waa France. Xam naa loolu de.
Franchement.
Billaay, xam naa loolu. Barke Rasulillah.
Waa kay, du ma téye ligne bi bés.
Ndeysaan, kii fans la. Ah, kii xol sax lay waxee. Barke Rasulillah, kii xol lay waxee. Ñii ñoo ma bëgg. Jean, gis nga boo bëggee nit lu mu dugg danga ciy dugg. Man ñi dugg Shogun yépp samay nit lañ si, waaye samay cliente rek mention spéciale. Damay jaay ba waa Shogun yépp xam ne bés mii mu ngi progressé. Barke am ay yéen ku ngeen laaj Shogun, kuy gis li may liggéey laa la wax de. Kuy gis li may liggéey dinañ la wax nu bés di liggéey. Waa France dañoo nay. Yow mi ko bind noonu xamoo sax lu tax nga bind ko. France de ñaari, pourtant France laa dëkk de, te fii moo gën a yomb pour nga ñëw commander. Shogun moo la koy, man du ma def dara sax, Shogun la koy livrer. Waaye waa États-Unis, ay ay ay, mais waa États-Unis yéen a riche. Pourtant yéen laa fi toogoon yàq leen ketebe. Yéen sax yéen a waroon boycotter sama mbir yi. Yéen moom sama jaay bi yéen a waroon toogee ni yéen waa États-Unis, waaye yéen a ma sagal nag. Lay la la ay ñoom 600 euros la ñuy commandé, ay ñoom 700, 800. Waaw, man ay commandé, nit ki day woote commandé sax ma jàpp ne kii day duul tellement que commande bi dafa rëy. Waa États-Unis, eh nee na MMK laa di hier. Eh, Shogun bi déggoo li ma la wax, maa ngi ciy liggéey lu doy waar, man ak sama waa team. Sama waa team tamit yéen a ngi liggéey lu doy waar. Maa am team bu solide, team bu solide ba pare baax, bienveillante. Les femmes yu nekk sama team bienveillante, gentille, ba pare ay ñafekat, ay liggéeykat. Damay dugg ci seeni profil, seeni boutique yéen di xool, parce que man maa leen dugal, kon am naa ci accès di xool li ngeen di liggéey. Mais je suis trop fière de vous. Eh, am na ñoo xam ne une semaine lañ dugg ñu qualifié. Man dama tiit. Ki dugg démb dugalaguma ko ci groupe bi, moo tax mënuma ko fi wax. Xam nga sa bopp, yaa ngi fi. Une semaine jotagul sax valise am. Barki alxuraanu karim ak waxtu bi kon fii ma toog Yàlla ba ma fi jóg. Jotagul sax valise am. Moom jël na kiiwam, lien wu boutique am, jaay ci, jaay ci ba qualifié, commencé di laal xaalis te jotagul valise am. Man dama tiit, j'étais choquée. Eh non, féroce ngeen nag. Jigéen ñi takku nañ ba dëgër. Jaay kese de mu ngi laal xaalis Shogun. Une semaine lu dugg jotagul valise am, commencé laal xaalisu Shogun, qualifié ba pare naan ma may bis si pareegu ma ndax weer bi deewagul, maa ngi jaay lu am jom. Mu ne ko yaa ngi jaay kay, yow danga ma sax tiital ndax bu yàggee ah man mii dootuma ko defati. Ñun ñu ngi jaay nag, ñoom ñoo jaayul la ko na ko kooku waxee woon, ñoom ñoo jaayul mais ñun ñu ngi jaay. Shogun bi daal en tout cas man ku ñëw jënd, nee naa leen parfum sax, jigéen ñi parfum sax yéen a ngi koy utiliser. Parfum chaque mois, sama xarit yow mi may seetaan nii, chaque mois nga jënd parfum. Waaye nga ne man bu ma ñëwee jënd benn parfum ci bés si sax, bés si day avancé, man ma dellu ginnaaw.
Bés si chaque jour mu ñëw xotteeku fi ba tayle jëkkëram, tayle famille bi. Shogun sax dama koo tayle, te pourtant Shogun li may fay TikTok duma ko fay. Shogun li may fay TikTok duma ko fay. Waaye yow, pour yow Bessi fleur sax boo ko mayee, Bessi ëppale la. Bessi amul gat buy tiit di dee. Waaye lii sama liggéey la. Yéen bu ngeen ci jàppul, ku ciy jàpp? Chaque jour nit yéeg fii, may Bessi, yow rek laay topp, yow rek laa bëgg. Waxuma waa Sénégal de, parce que waa Sénégal moom instant yi munu nekkuñu fa Shogun nekk. Yéen moom comprendre naa leen. Waaye waa France, France de damaa yaakaar ne kenn bëgguma fi xanaa. France man dama yaakaar ne aw ma fi fans, te man sama fans yëpp France, ñi may woo naan ma dama laa bëgg yëpp France lañ ne. Waaye ay waa États-Unis, gàccee nag am naa ko nag, rus naa de, ndax benn kuti moo ma fi naxoon naan ma daf may yóndee xaalis te yóndeewu ma, duulal ma fi duulal yu rëy, ma bloqué ko, boole waale ci waa États-Unis yëpp. Ndekete yéenay nag samay fans waa États-Unis li ngeen di commandé. Waa Belgique moom giso amaguma kenn Belgique. Waa Belgique moom ñoo gën a nay waa France. France sax am naa ñaari cliente yu am jom sax, chaque mois ñu commandé ba pare. Client, samay cliente ñoo fidèle, chaque mois dañ may commandé. Ba ma fi duggee yàggul de. Shogun mun naa ne 2 mois, parce que premier mois ba ma duggee dama doon def publicité kiiwu intime yi, mooy produit intime yi, yooyu laa doon publicité. Moo tax mois bi ma MMK dugalee liggéeyu ma woon, parce que ñaari ñaari publicité mënuma ko woon boole. Moo tax ma xawoon teg de côté Shogun bi. Mais man Shogun ci 2 mois, ci 2 mois, te weer bi deewagul de. Mais ma leen waxoon sama salaire, ngeen ne bés si day duul, te weer bi deewagul. Te loolu samay cliente ñoo ma ko def. Kon man nag nii ngeen ma mën a jàppalee. Xam nga am na ñoo xam ne dañ ma naan bés si bàyyi live privé yi, mais live privé bi mënuma ko bàyyi parce que ci laay suturloo pour le moment. Shogun li ma fay gagné duma ko laalagum, épargne la. Mais chaque mois foog ma gagné bii, te live privé yi ñoo ma ko mën a may. Tu comprends? Voilà nag moo tax yéen a ci mën a jàpp. Live privé yi bu ngeen bëggee mu bàyyi mu jeex, Shogun bi moom buy dox fii la ñuy live lépp, fii la ñuy live lépp. Bu Shogun bi doxee, privé day jeex, lépp luy ko peto day jeex. Fii la ñuy toog di ko def en famille. Allemagne gisaguma leen. Allemagne moom ñoom dañoo nay, Allemagne dañoo nay. Si awma cliente Allemagne, musuma koo gis. Dugal nit Allemagne sax amaguma ko. Dangeen nay. Sama fans yi Allemagne laay wax de, bu ma kenn yóbbu nag. Sama fans yi fa ne di ma mbubboo naan may bés yow lañ bëgg, gisaguma leen. Italie, Italie, Espagne, Italie, Espagne, France. Si dugal bi moom ñi dugg sama team, Italie, Espagne, France ñoo ci gagné. Italie, Espagne, France pour dugg sama team bi, yéen moom foofu yëngu ngeen. Waaye jënd bi moom, jënd bi zirig ngeen ko de. Gisuma leen de, gisuma leen. Kaay leen ngeen. Bu dee ku ma bëggul moom waxuma la, parce que yow boo ma bëggul munoo ut sama avancement. Sama avancement du la ñor. Yow boo ma bëggul, sama avancement du la ñor. Loolu mun naa ko comprendre. Ak yow comprendre naa la parce que bëggoo ma. Waaye munoo ñëw fii di woote dama may bés dama laa bëgg, te may bés boobu ba léegi mu ngi sàjj si Shogun bi. Nee naa la ay parfum dama koy jaay chaque mois, di nga parfumé wu, sinon di nga farox nag. Ma chérie, tàngaay baa ngi ñëw, yow boo parfumé wul foo jëm? Damay jaay ay parfum, damay jaay ay diw. Chaque jour ngeen topp ma, looy diwoo, looy diwoo. Am naa gamme budget bu nekk, gamme visage ak gamme corps. Xanaa nga bañ ndax chaque mois nga diwu, jigéen nga, chaque mois nga diwu, chaque mois nga xaw ma, chaque fois nga fóot sa yére, nga raxas sa bool, raxas sa kër, raxas say douche. Yooyu yëpp, produit yooyu yëpp am naa ko. Nga ne doo ko ñëw jënd. Pourquoi ngay dem di ko jënd ji? Ah, may bés nga bëgg, mais luy avancé loo may bés daal yow doxoo ci. Kon na neex, nañ continuer appel yi. Ma ne ko ñu continuer appel yi. Comme yow avancement may bés yow daal danga koo bëgg ci làmmañ rek, waaye may bés bu sàjjee dara yow nga croiser les bras rek ne may bés yi xotteekul foofu, boo paree nga tëjaat ko. Ah ok, daal bu ma fi kenn waxati may bés. Ñi ma bëgg moom ñu ngi ñii ñu ngi jënd chaque mois, ñu jënd 2 mois laa fi am, waaye chaque mois ñu commandé ma. Wa ilaa nga dugg ci biir Shogun. Man boo ma bëggee noonu nga ma koy wanee ne ma may bés yow loo dugg dama ciy dugg parce que dama laa bëgg. Waaw, e may xoggaliku nii naan ndekete ay ñi ma bëgg dañoo bëri. Waaye dangay am ay 6000 personnes, ay 10 000 yenn saay personnes, di am ay 10 clientes, 10 clientes ci 7000 personnes yu lay seetaan, 8000 personnes, 10 clientes. Ana ñeneen ñi ñi ma bëgg?
Wala 7000, sept personnes yooyu ñoo ma bëgg, 10 personnes yooyu ñoo ma bëgg. Peut-être bëgg mbëggeelu hypocrisie la. Si kon man waa États-Unis kese ñoo ma bëgg. Ah, ça moom c'est clair. États-Unis moom bëri naa fa fans, barki Rasulillah, yu am jom. Allo?
Allô, Bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Bien, tu es toute belle, machallah.
Merci, c'est gentil.
Say xeetu Tagal rek man moomee daaneel, jàng naa ko ba sonn waaye mënuma ko mën.
Tagalu reewande la, damay jël rek sànni.
Ii, waa il faut nga dooj pour def ko, waaye essayé naa ko ba sonn, macha Allah.
Non, bul essayer parce que damay bañ di ko arrêté. Bul essayer.
Waa xam nañ ni sugan bi marché na, waaye bul si rek suñuy live temps yi gis nañu saa yu la neexee ngay ñëw, saa yu la neexee ngay dem. Xam naa ne xaalis bi moo bëri moo tax, waaye bul si rek suñuy live yow tamit xam dañ lay bëgg gi chaque jour.
Xaalis bi bëri bëreegul de. Non, mais bu ñu ko defee public mooy gën a neex. Moo tax yow imaginer moom laa doon wax, ma ne yéen ñëpp.
Doo ñëw.
Non, si buñ ko defee public day gën a neex parce que day animé.
Ah ok.
Day animé nit ñi. Bu ma xamee ne nit ñëpp ak may xaar, damay ñëw.
Di nga gis sama commande incha Allah, parce que sugan bi moom xam naa ne sa teint moom wax dëgg fa Yàlla li ngay wax du ay caaxaan.
Am na cliente, am na cliente, am nañ, am nañ, am nañ cliente. Eh, kan la? Waa Allemagne la. Waa Allemagne ñoo yëngu nii, seen deret la. Waa Allemagne yëngu nañ.
Si sa teint moom macha Allah, ñëpp a gis ne dangaa belli.
Waa Allemagne ñëw nañ de.
Mais xam nga lan laa bëggoon wax.
Waaw.
Ki la yónnee arwa bu kii boobu noonu, toolu persil boobu.
Doomaraam.
Kooku.
Doomaraam.
Waaw, dangaa juum de. Boo demee sax dala doon laaj conseil nan la war a def pour didim bi dañ affaire yi ku toolu persil ak yooyu. Est-ce que juumoo sax nga yaakaar dala doon xoy? Est-ce que demandé wu la conseil ndax arwa boo xamante ne ku mu gisantal la jigéen bu nekk nekku sa arwa daa tilim, parce que ni nga ko waxee ni kii arwa bu tilim la yor.
Daa war a ñëw ma jox ko ci produit intime Sugar nii mu dem raxasi ko.
Conseil la bëggoon sax. Est-ce que xam naa dangaa compul de, waaye conseil la bëggoon.
Boo demee comprendre ma, weeru baraxlu laa juddu, comprendre ma, comprendre.
Waaye la dangaa comprendre waaye Conseil rek baal ko.
Comp ma. Dinaa ko conseiller, wax nga dëgg.
Nee ma wàcc.
Waa descend, descend. Yow kay duma la wàccee, client, futur cliente nga nag. Bul mel ne duurkat ba nekk États-Unis, dégg nga? Waaw, kooku fenkat la. Waaye Allemagne yëngu nañ nag. J'espère que di nga ñëw commander, ma chérie. Ba pare diw yi nga wax, diw yi, diw yi, j'aime kuy commander diw. Sama fans yaa ngi nii nag di manifester wu. Ñii samay fans lañ. Xëy na ba ma doon wax boobu amuñu woon xaalis, mais seen deret yëngu na. Si si. Allo, fans yaa ngi nii di woote. Allo. Wàccal yow, comme bruit bi nga fi andi. Kii naan ma je rentre la semaine prochaine. Waa Sénégal nag bokkagu leen ci, dégg ngeen. Waaw, ku may woo nii? Non mais sérieusement. Allô?
Allô, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Je vais bien, merci. En fait, dama bëggoon conseil. Dama marié, ça fait 3 mois. Mais comme ça, man ak sama jëkkër suñu nekkee, genre damay am benn timide boo xamante ni genre du ma def dara. C'est à lui de tout faire.
Ok. Waaye wuy ma, wuy ma, xarit, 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 wuy ma, làkkal olof parce que français yi damay bañ ñu lay ruube, commentaire yi dañoo bon. Làkkal olof rek xarit, parce que li nga ko tàmbalee nii dara baaxu ci. Nañ ñëw ci olof bi parce que foofu lañ maîtriser. Ok.
D'accord. Comme ça, bu fekkente ne dañoo nekk ba damay laisser benn place rek, te moom xam naa ni ko loolu bee bëgg ko, parce que am na un jour mu wax ma ko te daf ma metti.
Ah.
Mu ne ma que man du ma def benn effort, dama timide, genre yooyu noonu. Et depuis relation bi la, je pensais que sax bu suñu marié wee dina deñ, mais ba tey dafa continuer, te man sax sama jëm bopp neexuma et j'aime bien def ay effort.
Waaye tu fais pas d'effort. Lan moo ñaata temps au mariage nga def nii?
3 mois.
3 mois. Ci 3 mois nag moom mooy ki njëkk ci yow?
Waaw, mooy ki njëkk si man.
3 mois nag mënagoo ci def ay sàndeeku, ma chérie. Xanaa yéen seen génn yàggul? Merci Dieynaba.
Un an.
Un an ngeen génn. Miinantew leen yéen ñaar?
Waaw, minente nañ kay, dama koy yàpp, lu nekk laa koy wax, mais
Ah, Collé, déglul Collé, xaaral Collé, foofu question la rek, tontu nga, c'est bon. May ma duul foofu. Yow daal boo solee yére moom ça va, mais bis boo defee tuunu neen jàkkaarloog moom rek, sa kersa gi daal di dugg daal.
Ok.
Dangay taal lampe bi wala?
Non, moom bëggul lumière.
Ngeen mel ni ñaari gumba yuy wommatante rek di làmbaatu rek. Mu ne ko di làmbaatu. Yow kay foofu la sa kersa waru faa am, ndax yow gisoo ay tuun. Yow tuunu neenu sa borom kër gisoo ko.
Mais parfois day nekk comme ngoon maa bi.
Ngoon maa bi moo am tuuti lumière wala da ngeen tijji fenêtre yi?
Néeg bi dafay am aération, léegi kii bi day dugg, lumière bi.
Yow kon ngoon gi rek ngay rus, ba guddi gi doogu rus?
Même guddi gi sax man, que ça soit lampe bi tàkk wala mu fay yëpp, damay rus.
Man léegi kersa gi loolu lu ma ci mën?
Mais comme par exemple, lan laa mën a def pour loolu dañ?
Pour lan dañ?
Pour kersa bi dañ.
Kersa gi dañ. Ñeme ngaa yaag sa jëkkër kese yéen a dëkk wala?
Non, quelle famille.
Yee, samay astuce nag mënuma la kaa jox, parce que man pour sama kersa dañ damaa def tuunu neen ci sama kanamu jëkkër, noonu la sama kersa dañee. Te yow boo defee tuunu neen caaf xëm, parce que quartier nga dëkkal yi.
Mais mën na nekk si nekk.
Ay xoole foofu moom génn fa, parce que yow néeg bi da ngay rus. Néeg bi kay déjà yaa ngi fay def tuunu neen kay, loolu du problème. Néeg ba yaa ngi fay def taatu neen.
Waaw.
Ah waaw, kon kay loolu foofu kay bu ko mentionné loolu kay, ah changé woo fa dara de. Yaa ngi def déjà taatu neen, nga bëgg ne néeg ba kay yaa ngi fay def taatu neen. Wuy ma xarit, aw ma solution.
Baax na, merci beaucoup.
Moom mu ngi ci ndeysaan 3 mois de mariage nga bëgg faa sàndee ko. Pourquoi nekk kër famille, sarab xoonu kër famille? Non, sérieusement, kër famille doo lekk, doo naan, doo boo puubijee sax, booy dem day ji si douche ba sax, yow da ngay concentré wu tellement que da ngay bañ sax doxat àdduna bi yëpp dégg la. Sérieusement, douche bi boo ci duggee, noo def am ku taxaw ci bunt bi di la xaar. Noo def, surtout douche publique yooyu lay amee, noo def am ku toog ci buntu douche bi di la xaar nga génn mu remplacer la. Pourquoi? Sëyu kër famille dafa métti nag. Ber leen seen jabar yi. Guddi gi yow ak sa jabar dem leen fanaan seen kër. Bëccëg bi sa jabar bu ko neexee mu ñëw yendu ci kër gi, yendoog waa kër gi. Mais lii pour lan la? Ah déedéet waay, kenn mënatu fee day yu xaj si seeni taat, tellement que da ngay concentré wu ba yow yenn saay sa constipation ngay amee, ndax li nga war a génnee yëpp doo ko génnee. Du coup tuuti ngay day rek am ku taxaw di xaar. Du coup foog nga génn, foog nga génn, parce que yow sa bopp da ngay rus sax nit ki xalaat ne yow dangaa dugg ci douche bi pour puub. Du coup da ngay dugg nga aller retour nga koy def vite fait, toog jug. Mu ne ko toog jug. Yenn saa yi nga laabu, sa laabu bi du set. Billaay, kër famille dafa métti. Yow damay dul nag, yooyu yëpp dama koo inventé parce que dund ma ko, mais xam naa ne noonu lay xaw a niroo. Si dama ko zirig nag, leer laa leen wax, fa métti waay. Allo, allo.